Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mu ne ko maa leen fi tax a ñëw. Yaa leen fi indi? Mu ne ko maa leen fi tax a ñëw. Yaa leen fi indi? Mu ne ko maa leen fi tax a ñëw. Ñu ne ko ndax mën nga noo signeel fii ne doo fayante nguurug nasaraan ba faw, nu delloo la ca réew ma, may la nga moom sa bopp di dundal diine. Xam nga dañuy def bu ñu màggalee wala murid yi waxee dara ñu naan murid dañoo dëgër bopp. Déedéet, dafa am lu ko waral, dafa am lu ko waral. Sëñ bi mu ne ko da nga nuy signeel fii ne doo fayoon toog noonu mukk, doonu topp dara, nu bàyyi la nga dellu ci réew ma, may la nga dund sa diine nu la neex. Xul huwa allahu ahad la signé, allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Tubaab bi ne ko dañ ciy teg wax ñu nan mooy sa njaboot, sa ñoñ. Mu ne koy wax ashhadu an la ilaha illa anna Muhammadu Rasulullah. Lettre boobu am na lu fi xew diggante sëñ Modou Moustapha ak tubaab yi ba ñuy tàmbali indi benn benn. Lettre boobu la Cheikh Moustapha wonoon ca la ko waxee na ko am na bis dafa am tubaab bu baaxoo buy ñëw fi man day indi ab dawkat, ab xaj. Ca loolee bu koy nett sëñ bi ko nett moom daan na ko bis ma ne ko bu fi indaale ci sa dawkat bii ne mu mel ni lu ma naqari lay wut dem indiwaat ko fa bis. Nee na sëñ bi sëpp xalima gi wiccax, mu dal ci xaj bi, xaj bi ne jëppi takk daw aw nii, tubaab bi daw aw nii. Tubaab bee waxal boppam ne li tax ma daw jaar nii wóor na ma ni xaj bi takkee bu ma ko jegee woon takkee noonu. Te loolu sëñ Moulay Bousso la ko bind di doomi sëñ Moulay Bousso, doomi sëñ Mbàkke Bousso. Ata bi kilaabin mubtaxin mahwa qattihi fa xarraqaha bi naari massul kawaaxid. Kon loolu mu am ci mbir moomu digganteem ak sëriñ bi. Sëñ bi ko nettalil boppam it julli géej gi na ko bi waxtu wi jot xam nañ ne diggante takkusaan ji dafa gàtt, ñu ñëw bëgg ma caa tas. Keroog laa mas a ñaan saa borom jëf jooju, keroog laa ko mas a ñaan Yàlla tukki bépp, keroog benn yoon laa ci mas a ñaan Yàlla julli ci géej. Daan na ko la tax ma yeesal njàppit ko ma takkee sama laxasaay gi sama këru Mbàkke bari gi te ma nga ca mbind ma sama këru Mbàkke gi bari gi ba ba muy dellu si waat defum fi looy yeesal njàpp moo du jox julli rek lu dul waxtu bees. Ba mu sànnee der ba it sëñ Moulay daa bind loolu. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabdu raakian xayra sajidi. Parax paraxeewu ko de. Yabdu raakian xayra sajidi, bu sujjóot danaan tekk, bu rukkoo danaan tekk. Mu da ko nettalil boppam ci benn bu ci nekk fam jaar. Moo wax sëñ Mbàkke Juuf na ko guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon wéet naa fa bu mel ni néew boo tabal ci bàmmeel. Ay bokkam ñibbi, gisuma fa ku yut Yàlla, gisuma ko xam. Waaye ba mu fa saxee diir nag koo wax lu mu nuru danaa ma ko nar a def Yàlla ma Yàlla Gabon gi rey. Moom mii wéet rek nekk moom dong. Gis nga bala ñoo régler situation solution yeeg programme yi dañu nangu dogal bi Yàlla ba noppi te bàyyi yox yoxi gi ak dellu ginnaaw gi ak ragal gi ak ñàkk ngor gi. Tu toog toog war a wax sëñ bi ak jëfam di am koy sóor te koo sóoraale ngir la mu am ak na mu mel bu ñu la tegee ci kuusu bàmmeel na la taxaw nga lànk. Fi ne ku ci ñun ñii di wax ñëpp naan diw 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 diw, ku ci sëñ Tuubaa ne woon naa la booleeg diw mu rek la situation nga lànk ndax ay reese wu la.
Nga lànk.
Kon lu nu war a ñàkke fayda, ñàkke ko fulla, mu jëfal boppam. Xoolal, amul luñ koy kiriyal.
Déedéet.
Amul luñ koy kiriyal. Sëñ Mouhamed Mbay mi loolu moo nu xaritoo moom mi wax na ko léegi, looloo ñu tax a doon xarit. Dañu ubbi Masalikul Jinaan, ma jàpp télé bi dégg ñuy wax waaw am na ñuy wax seen sëriñ nanga, ma ne ko génn ci, mi ngi nii toog di ma seet, loolu sa yoon ñëw ci. C'est la dernière fois mu ko déggati, du sa affaire, waxal lu leen mais kooku bëggu la jënti. Sëñ bi domaine la bopp, lu mu wax da ko bindal boppam, lu mu jàpp ne wax nañ ko li ci dese ko.
Dëgg la.
Xam nga dafa am lu Abib wax léegi tey sëñ Ablaye Diop bu nee diw bind na ca nangam, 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 mais luñ bind ak luñ wax. Mais katabtu wa kulli faaraqa danba wa shirka wa xablu sana rabbi alladi bi'tuhu tarka, la ko tax di bind tax muy wax. Ida katabtu intaza arsu baaxi wa sabbahat malaiku tibaaqi kitaabati min lawxi rabbi tanqulu laa yamtari fihi nabilun yanqilu ida katabtu aw qaratu ibtasama xayrul wara wa durri xasima.
Kooku fu mu bindee, nan la bindee? Sa mbootum xalimaay booti lawxul mahfuus, borom kun di la gàggante Mbakke yaa fees. Bu ne sëpp xalima gi ci daaj yi, aras jaayu, kursi jaayu. Bu ne cëpp xalima gi ci daaj yi, càpp ndaay fa mu nekk du yegg suuf, god di yegg yuuli sam ko ba mu fees dëll, mu jaay faxasu ak wokkutu ak taqamti ko geesu, gisul kenn, yey matt di matt, mu ne sëpp népp jànj du tee xalima gi kiij kiij. Danaan takk loxo ba mu dëgër di ngeg tuñ mi ba muy nag ci dara ji di toq, muy kiij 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 ci mbind loo xam ne kenn bindeewu ko. Moo tax ku bind ni mu bindee, mu bindee foo bindee wut, bindee noo bindee wut, bindee foo bindee wut, bindee noo bindee wut. Genn virgule mëne su ko corrigé ci mbindum Sëñ Tuubaa. Ana ku ñuy wax Yuusuf ibn Ismaal an-Nabhani, borom jaami karamatul awliya, jàngkat yi xam nañu ko, ma nga dëkkoon ca Liban, nekkoon ku jàmbaar. Dafa dugg xalwa laaj rasulullahi ndax am na ku tagg suñu borom, ndax am na ku tagg rasulullahi ku toll ni li ma ko tagg man an-Nabhani yi. Ne yonent bi ne ko ku ñu Ahmadou Bamba kenn juddul asakaam. Te booba sëñ bi ci géej gi, Sëñ Tuubaa jóge ci géej gi ba dem Njéeréem, Nabhani nekk ca Liban, demal ci karaamatu Cheikh Ahmadul Miskin. Nabhani am jafe-jafe xaalis te gisanti wut ak sëñ bi ci zahir, mais ñoo bokk jamono. Nabhani moomu bi kiiraay yi dañee, fa arsala ilayhi maalan kasiira.
يقود